Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf, amee fidèle internet, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defale, di xool li nga xamante ni moom ngeen bëgg a dégg wala sax moom ngeen bëgg a gis, ñu di leen ko andil fii ci Dakar Plus. Comme ni ma leen koy defalee rek, di dalal ay ndaanaan, di waxtaan ñoo waxtaan bu am solo. Tey nag ma dalalaat koo xam ne champion la, Sénégalais yi ñoo ko bëgg, non seulement ci li nga xamante ni mi ngi ci yëngu muy làmb ji, marqué na ci empreinte am ba kenn dootu ko laajte ci li nga xamante ni moom moo di géewu làmb ji, muy Gouye Gui, champion bi. Gouye Gui, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet Dakar Plus yi lay seetaan.
Waaw Fa, maa ngi lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal Baye Seck, xalifa général de Thiénaba, Yàlla na Yàlla oyofal yéen bi, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nuyu suma papa ak suma yaay, di nuyu suma rakk Ndeye Aïssa, sama soxna béy bi. Maa ngi nuyu tamit suma grand frère, sama taw papa Modou Xiif, sama rakk Bolo, sama doom, sama taalibe ton, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama yaay Waré Sarr, grand frère Nas, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu waa États-Unis, ku ci mel ni Abdou Medina, Amital, Mama Ndiaye, Yamba Yambu Ndiaye, Mama Mati Dabel, Lay Ndiaye, sama coach Bo Ndoy, Yàlla mbaa tus Mot Seen, sama frère Box Even, sama DG, maa ngi koy nuyu. Elton, maa ngi koy nuyu bu baax, ñaaf di nuyu Amérique gi yëpp, di nuyu tamit ñi nga xam ne fii ñoo may bëggee ndeysaan, bu dara xewul jàppama te Yàlla tax, sama koñ bàyyiwuma kenn. Di nuyu tamit suma grand frère koo xam ne kenn la ci man, wax dëgg Yàlla, Jibi si la depuis Paris, di ko nuyu bu baax. Di nuyu BF Voyage bu set, maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit suma nit la, suma xarit la. Di ñaanal ñëpp jàmm. Faa di la nuyu, di nuyu Cheikh Ibrahima sa caméraman, di la nuyu bu baax, di leen fadal, bisimilah.
Merci beaucoup. Alors ñu ngi lay fay. Gouye Gui, naka koor gi? Nekk nga am forme rek, Gouye Gui.
Faa yow ba wax ju bari ji, faa léeg-léeg gars yi la bëgg a yàq de. Faa yow tamit bul mel ni sa xarit, maa la ko laaj léegi, pël di la wax ni bonne heure de ménage. Waaw, ak Fatma Dia barki dem rek maa la koy laaj. Yow moom nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, koor gi moom ñu ngi ci quoi, benn séance rek la ñuy def. Waaw, benn séance daw, xam nga, ñëwaat. Bu ñu waree daal, incha Allah dinañ gis guy gi bi spectacle bu bees tàq tàq tàq, incha Allah. Waaw, sax nañ ci yaakaar.
Kon da ngaa wàññi entraînement ci koor gi mu ne nii?
Non, wàññi nañ, wàññi, non, wàññi nañ instant yi, wàññi nañ. Daw rek la ñuy def guddi gi, def yenn séance yi mënul ñàkk. Mais xam nga man samay mbir du ay télé moo tax, du ay kii, mais kon dinañ xam ne guy gi, mais man moom sama lépp discret la quoi. Noonu laa commencé te incha Allah noonu lay terminé. Incha Allah daal bu ñu waree, bu soobee Yàlla, faa dinañ gis beneen guy gi facette bu bees quoi. Comme ni béy bi facette ametee, noonu la guy gi facette amee. Waaw, béy facette, suma jabar dafa ibbi benn entreprise facette béy bi, guy gi tamit guy gi facette bu bees tàq, incha Allah bu neex Yàlla. Du nuyu waa Kër Massar, ñu leen nuyu bu baax, ku ci mel ni tey madame Ndiaye, Kouma Ndiaye, Xaadim Galas waree ndeysaan. Démb la ma barki démb la ma indil sëriñ boo xam ne ci weeru koor wi di jox ay di wër jëkkëram yi, di leen jox sukkur koor. Wax dëgg Yàlla mënoon na ko bañ a fekk, jiwu ma ko waree séeri Vie Lamine, muy ku baax ndeysaan, yëg ma jox ma sama cër. Maam pene di ko nuyu, di nuyu tamit xam nga mama Aram Ndiémé, xam nga, di nuyu seen Rama tamit, ñu ngi koy nuyu bu baax, sama fans la bu nekk, mbokku ware la Rama ndeysaan, muy koo xam ne daf ma bëgg. Jour bi ma gisee, jour bi ñaanal seen yaay yi, bi ma demee dane woon day xëm ndeysaan, muy ko baax. Waaw, di nuyu Fatou GP tamit, képp ku ñu seetaan daal nekk Kër Lonko, ñu lay nuyu bu baax.
Alors am na solo. Est-ce que kooru mbër yomb na?
Non, yombul. Lekk ak naan dafa neex a bàyyi. Non faa faa.
Lekk ak naan fort.
Waaw, ndo faa yow déggoo ma loolu, neexul a bàyyi, yombul moom, yombul. Waaw, mais nag sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Alors am na solo, mais guy gi, li ñuy commencé rek suñu waxtaan dina ci bokk ki nga xamante ni moom moo di Pakola Balde ak ki nga xamante ni moom moo di Niang Ballo, ginnaaw bi nga xamante ne amalante nañu ak yoon altercation ba nga xamante ni si teg nañu leen loxo, naka nga jàngate mbir mi?
Waaw, Pokola Balde ak kii Niang Ballo, nattu du wees. Waaye tamit moytu baax na. Te nit boo yoree loo xam ne ñëpp ko bëgg, da ngay moytu, parce que 10 millions du caaxaan ci xale boo xam ne tey say morom bëgg nañ ko, mënuñu ko am. Ñi lay tëg bët day bëri, cet day bëri, provocation day bëri. Mais nag loolu boo ko yoree rek, képp koo xam ne sax du am de tëli, war nga ko mën a jox cëram lu dul am de tëli. Ñun ginnaaw Yàlla, suñu sécurité bu Yàlla jàllee lépp jàll, ñoom lañ yaakaar suñu sécurité. Kon war nañ leen a mën a jox luñ moom, ba wax tëggante dënn di ci am, ba wax tey demante yoon di ci am, plainte di ci am, ba wax ñu arrêté la nga bañ a taxaw, yooyu yëpp di ci am. Man mii ngay wax nii, man Dañ may arrêté ma taxaw, nga laaj ma pièce, fayloo ma fay, wala ma bañ a takk ceinture nga fayloo ma fay. Wala nga tey kooku tey wax bu neex bi nga am ak moom dina jël téléphone am woo la, jox la doomam, jox la jabaram. Mais boo bëggee jaay ne man la guy gi, kuy guy gi, guy gi benn parti rek ci làmb ji, ñëpp faruñ la sax. Mais génération sa dëkk bi tey bu ñëpp defoon infraction bu la jàppee nga mel noonu ngay royukaay, da nga yàq dëkk bi. Kon defe naa yu mel noonu daal jar na di moytu quoi. Ñu ne mbër mi moo am ak mënoon nañ ko dégg, mënoon nañ leen dégg ci yeneen, surtout ni mu tombee ñaar yëpp ñaari am de loi day. Kon ministre bi li ñu doon bëgg ak yëpp dañu am dëgg ci ñun quoi. Te wax dëgg Yàlla xam naa dafa tombé rek. Mais muy Pakala, muy Ñang Baalo, Ñang Baalo moom moo ma gën a surprise quoi, parce que wax dëgg Yàlla Ñang Baalo du siggi xool nit. Mais cat dafa xam nga Ñang Baalo moom du siggi xool nit. Loolu laa ko xamal. Oo ma numéro, mosuma koo gis, image yi laay gis ak wax ji ak témoins yi quoi. Pokola tamit xale la, jeunesse fugg xale jàpp na ko, fekkewu ma. Mais li ma ñaanal Yàlla daal mooy ñu bàyyi leen ak jàmm ak salaam. Moom dégg naa sax def nañ ko un mois, Ñang Baalo bu taxawee ñu bàyyi ko. Après bu ñu ñëwaatee seen staff wax ak ñoom, ñu xam daal làmb du ay caaxaan daal.
Lu am solo la, mais tamit parfois sénégalais dañuy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbëri, ñenn si ñoom sax, parce que dañuy jàpp ne que dañoo arrogant ci seen waxin ak seen jëfin, ba tax na bu ñu jàkkaarloog homme de tenue du ñu ràññee kii tenue bi mu sol ak ki nga xamante ni solu tenue. Naka ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu moom saa yi am na quoi, parce que budul dara sax ñun bu ma toogee fi ne amul, da nga naan guy gi day fen, parce que des fois benn boy signé nga dégg mu naan signé naa mandat de dépôt 3 ans, 4 ans, dama ko tëj. Loolu du waxi làmb. Nit ki war ngaa suturaal sa bopp. War ngaa sut dugg kaso ba génn naan signé naa ko, tëdd naa ko, nangam nangam, dagg sa yaram ndell ak loolu bokkul ci làmb. Wax yooyu bokkul ci làmb quoi. Fii faa ñun ñëpp am carrière, ñun ñëpp am jaar-jaar, ñun ñëpp am def-def, mais am na loo xam ne boo ko passé, passé nga ko. Ba nga ca tollee def nga ko, ba nga ko passé, passé nga ko. Fii kenn ku ne xam na kii mooy kii, kii mooy kee. Jarul toog di éviter yenn mots yi quoi. Yooyu baaxul quoi, day gën a xam nga rek yàq suñu image quoi ci làmb, ci communication.
Alors est-ce que lii mënul yàq li nga xamante ni moom moo di seen carrière? Parce que ku ne xam na ne dañuy doog a débuter ci làmb, bu dee def nañu tamit defuñu loo xamante ne si lu bëri la loo xamante ne mën na freiner. Est-ce que tax lii mënul freiner li nga xamante ne moom moo di seen diggante ak làmb?
Non, da leen bàyyi xel, parce que tamit nga jom jàppante ak homme de loi, li histoire Google da koy bind. Da koy bind tey ji boo bëggoon tukki dem fenn neen dañ xam kii ba xam ban sentiment la am. Bu ñu bindee bind yara xeex ak police bi, yàlla arrêté, dañ naan kii yarawul nangam nangam, day bokk ci say CV quoi. Baaxul, da koy gàkkal. Di ñaan Yàlla daal mu bañ a dalaat rek. Cet moom du wees. Wax dëgg Yàlla yéenewul leen ko. Ña fa nekk daal muy jaw de Albayka Kayre Pokola moom kii ñang baalo, ña fa nekk ñëpp Yàlla suturaal leen, génne bu génne mu nekk seen cangat. Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu daal lañ ciy wax quoi.
Alors est-ce que tamit jàppoo comme que ñoom dañu doon waaj a dem fi nga xamante ni moom moo di Espagne, lépp làmb yóbbu leen fa, ñu def yu ndaw yooyu ba tax mu yàqal leen ko, lan nga leen di wax ci lu mel noonu?
Waaw, loolu rek et puis loolu rek kii la, loolu rek wax la, parce que yaa ngi waroon tukki ndeysaan, mosoo tukki, ñu yóbbu la foofu pour nga dem Espagne. Tey lu ndaw loolu kii, loolu rek dina ëllëg beneen njàngat ci ñoom quoi. Beneen te mënoon naa demee neneen, mais mun na am beneen njàngat ci ñoom.
D'accord. Alors boo leen doon jox conseil wala sax ngay conseiller d'une manière générale yenn ci ay mbër, parce que à tout moment dañuy gis seen arrogance di feeñ, lan nga di leen wax ci wala conseil boo leen di jox?
Fii moom faa man moom mbër bu bëgg ku la conseil da ngay dem sa baay conseil wala sa staff conseil la wala say mbokk conseil, parce que xam lu tax da nga fiy wax ni dara lu baax jublu ko ci, ñu génn di la taf ci internet bi, di la saaga wala di wax loo xam ne wax dëgg Yàlla te lu baax moo la ci jublu. Fii daal sa waay ku am sa kër bàyyi nga yóbbu. Am naa droit nag ñi nga wax sama ñaar rakk lañ, li ma xam laa ci wax. Su fekkee wax naa ci lu ëpp maa ngi jégalu, waaye li ma wax daal ku bëgg ko la conseil na la sa bàyyi conseil wala sa staff conseil la. Man guy gi conseil ma kenn ci côté yooyu noonu. En tout cas am naa droit wax, parce que da ngay wax lu baax ñu jug daan ni waroon waxee lii wala nangam naa indi la beneen détail, parce que Sénégal moom li mu xam mooy kuy wax nit ku lu ko neex. Te man moom sa waay Yàlla sàkkul ba mu des ñaari fan àdduna bi may wax nit ku lu ko neex. Li ma xam rek laa wax. Comme que demee noonu nag ma xam ma wax li ma xam li des. Dëgg Yàlla di leen ñaanal Yàlla bu ñu génnee ñu déglu seen staff rek. Man daan naa staff moom dama koy déglu wax dëgg Yàlla. Non, dama leen déglu bu baax, parce que tamit bu ma amoon staff du ma agsi fii. Bu doon amul staff lu ma neex rek laay du ma agsi fii. Am naa staff, maa leen déglu moo tax ma agsi fii. Nit daal bu amee kilifa, jinne du nekk kilifaam, mbedd du nekk kilifaam. Mais bu amul kilifa topp bakkanam, bis dina ñëw bakkanam dugal ko ci loo xam ne ni mënu cee génn. Man am naa kilifa, maa ngi déglu sama staff, maa ngi wax li ma war a wax ak moom, maa ngi déglu sama pap, maa ngi déglu sama yaay, sama grand frère maa ngi koy déglu, ñu ngi ci jàmm. Li des Ay détails la. Ku Yàlla booleel nga nekk ak moom, ngeen nekk ci jàmm.
Alors en tant que mbër sénégalais, ku ne xam na ne si bu ñu nee mbër kenn du jéggi guy gi, mais en tant que mbër, naka nga gisee arrogance bi nga xamante ni ñenn ci Sénégal remarqué nañ ko ci seen ay jikko en tant que même bu dee ne sax doo leen conseiller, nan nga jàngate?
Waaw, loolu ak ñi mu kii rek, ñi mu concerné seen arrogance. Waaye man moom li ma la wax, du ma toog diw naan diw de arrogance, mais ñaar ñi ngi ma laaj su may rakk lañ. Lu baax li ma ci xam ak li leen jëmale kanam ak wala ni carrément ay millions du caaxaan, ay xale lañ ñu tegu ci yoon, wax naa ko. Li des moom, soo jëlee sa micro bii gis ko arrogance, nga ne ko diw dafa arrogance, dina la ci tontu. Parce que man wax dëgg Yàlla dama nekk nit boo xam ne faa dama xas deret te bugguma di wax, yow ngay wax ma bañ a wax. Te man bu àdduna desee 2 fan, li ma bëgg dama koy wax. Waaw, man moom noonu laa mel quoi. Di ñaan Yàlla daal na fi yam, ñu bañ cee yaatal lu bari, garaawul, ñu nekk ci leneen.
Alors Yàlla na fi yem, et puis fa ñu nekk Yàlla jële leen fa ak ñëpp ñu fa nekk ñoo xamante ni ña nga fa rek, Yàlla suñu borom génne leen fa. Mais dañuy demaat ci beneen point bu am solo, muy Modou Lo ak xam ne moom mooy Tapha Tine. Malgré que taxawagut, mais ñu bëri ñu ngi ci yee di yàbbi ba gis nañu Tapha Tine muy sànni ay pig ak yu mel noonu di kii Modou Lo pour bëre. Làmb jooju noonu, naka nga ko?
Waaw, non, làmb la. Modou Lo war naa mën a bëri Tapha Tine, làmb la. Waaw, war naa mën a bëri Tapha Tine parce que tamit du am, amul benn argument ne du ma bëri ak moom. Mais nag moom lay neex mu bañ a bëri ak moom. Day leer, Modou Lo lay neex mu bañ a bëri ak moom, moo yor cëgul guyam. Mais pour lii raison yi moo tax du bëri Tapha Tine, yooyu moom amu ci quoi, parce que grand contre petit te Tapha Tine du petit kenn. Dëgg Yàlla, fi ko Yàlla teg mi ngi fa. Mbër la boo xam te Yàlla may na ko taay bi, taayam rek mënu ko wàccewaat quoi ci suuf. Lu mu daanu daanu, taayam mënu ko wàccewaat ci suuf. Dafa am mbër yoo xam noonu lañ mel. Kon nag bu fi defee ay jaloore, def li mu war a def, nañ bàyyi mbëri, ñaari mbëri sànnante xeer. Mais ñaar ñi nekk ci coin yi, ñi nga xam ne ñooy topp mbër yi di wax ci mbër yi, am na nooy waxee rek di nga estimer benn mbër mi nga defe ne blessé war fekk blessé nga. Modou Lo am na droit bëreeg ne du ma bëreeg Tapha Tine, am na droit bëreeg moom, ñuy sànnante xeer. Te ñoom ñaar luñ sànnante xeer sànnante xeer, doo gis ñu dépassante, parce que duñ mbër yoo xam ne dañoo organ ci problème communication. Tapha Tine moom kuy xaar moom nga toog mu naan la ba ma la jàppee wala nangam naa wax ju ñaaw, doo ko moom xamul loolu. Wax dëgg Yàlla, nit ki da nga koy waxal. Tapha Tine bi muy bëreeg moom, lu ma ko yekkal amul. Te champion la, moom champion la. Tapha Tine ne miig jàpp mos sa njaamaram, lu ma ko waxul nag ci kaw suuf dama ko fàtte. Mais ak loolu ak làmb ànd lu respect la, noonu la mel nag. Moom danaan la ba bis ba Yàlla baal loolu moom, ku ba bañ a dégg ci loolu ci Tapha Tine doo jël avance am. Waaye nag di nga xam ne am na nga ko combat boo ko jëlee. Man li ma ko wax wax wax, xam naa ne am naa combat bi ma ko jëlee. Dem naa préparé, ñëw naa, Yàlla may na ko ndam, mi ngi ci yoonam, maa ngi sama yoon. Te bientôt incha Allah dinañ dajawaat. Li des daal moom, na leen bàyyi ñoom ñaar rek ñu xas seen xas-xas. Làmb ak coow ànd mënul ñàkk, bu ci kenn génn coow yi, mais coow yu ànd ak respect quoi, coow yu ànd ak respect. Non, man ku ma dajal signature gis nga ma, man damay ratatat mel ni métti, mais dama koy jëfee. Te ñi nit ñi dañ ko dañ ci dañ ci dañuy yàkkamti loolu am. Loolu mooy làmb. Mais buñ ci génne coow yi ne diw ñi bokkul ci coow li nañ toog. Loolu gën a yàq làmb yi. Da ngay gis ñoo xam dañuy ànd ak mbër, bokkuñu coow li, bëgg signé, mel ni yow yaa toog place mbër mi di signé di wax, ray mbër mi ba mu dee ci communication. Bàyyi mbër mi génn di wax rek. Yaa loolu la quoi.
Alors lan ngay dégg par bu Modou Lo ne Tapha Tine moo gën a yomb a bëreel, lan ngay dégg ci wax jooju?
Non, ni ñu ko déggoon ni ñu ko waxee ci Ama Baldé, moo de yàgg naa loolu. Ba mu ne Ama Baldé moo gën a neex a bëreel, bi ñu ko waxee ñu bëri gëmuñu ko woon. Bi mu ñëwee wan na preuve li tax moo ko xam. Loolu mooy làmb. Léegi nag li tax mu neex a bëreel Tapha Tine, na jël Tapha Tine rek, dina kon lii moo tax mu neex a jël. Li tax neexul a bëreel, na ko bañ a jël, après ñu coowaat ci leneen. Loolu rek la.
Alors am na solo, mais ñu demaat ci beneen côté bi, muy li nga xamante ni moom moo di wàllu politique. En tant que koo xamante ni yàgg nga défendre li nga xamante ni moom moo di projet bi, comme da ngay bañ ni da ngaa bokk ci Pastef, voilà, loolu moom da nga koy bañ, c'est catégorique. Alors koo xamante ni dafa yàgg défendre projet bi, naka nga jàngate le fait que ñi nga xamante ni ñoom ñoo di liggéeykat yi nekk port, ñu di leen jële foofa ba nga xamante ni ñu ci bëri léegi ay chômeurs lañ, amatuñu liggéey? En tant que koy défendre projet bi, est-ce que jàpp nga ni loolu lu normal?
Gis nga côté boobu li may waxee, gis nga opposition milliardaire dafa metti fa. Te yaakaar naa Waly Diouf Bodiang bëgg gi mu bëgg réewam, bu deful woon loolu sax réew mi yàqu. Wallaahi am na ñu doon nekk port, am na ñu dee sax di fayeeku port, am na ñu dee sax seen mbokk di fayeeku, am na ñoo xam ni duñ xëy port, xamuñu port ni mel, ñi ngi fayeeku. Am na ñoo xam ne nii am doo déggoo, am na ñoo xam ne nii am nañ contrat, ñi ngi fayeeku. Ñii bi ñu waaj a dem, seen nomination yi ñu doon def, nomination saboté la. Am na ñoo xam ni bi ñu bëgg a dem, nomination yi ñu doon def yooyu saboté la, parce que ñoom nañ ne nañ yàq réew mi ba ñii bu ñëwee duñ liggéey, parce que nii ni ñu jëlee réew mi daf leen a bett, daf leen a bett, xalaatuñ ko woon.
Defe nañu moom bu dul Sonko du keneen ñooy defaat seen troisième mandat toog. Fekk Yàlla nee na leen garab gi nga xam ne nii day penc mi ëllëg dañ koy gis, lawe di ko gis ba koy gor. Joxoñ Jamaay ne Jamaay la. Sonko mënoon naa joxoñ Jamaay te Yàlla ne du Jomaay, du Jomaay. Sonko dafa joxoñ Jomaay, Yàlla ànd ceeg moom ne Jomaay la. Kon Yàlla mooy joxe nguur ku ko neex, di ko jël heure bu ko neexee jox leen ko. Mais ñoom gëmuñu ni nguur gi mën na demee noonu. Ñu commencé nag di def seen nomination saboté. Gis nga Waly Diouf Bodiang mi liggéeykat la de. Man mi damaa fayloo impôt ba ma sonn. Mi ngi ko doon wax Bara Gaye keroog au passage, di ko nuyu, di nuyu Waly Diouf Bodiang si nan ko sa booy bi maa ko keppoon nangam nangam. Bara Gaye naan ko waa doo ko delloo xaalisam, ñuy reetaan. Mais Waly Diouf Bodiang liggéeykat la te billaahi lazi laa illaahi li mu la wax du caaxaan. Man benn yoon laa ko mos a teg bët, xawma ko. Mais ñun lu ñu bëgg a xam ci réew mi, comme ni ko cybercriminalité autorités yi xamee, nañ koy xam parce que porteur de voix lañ. Li ma la wax du deñ. Man bi fi nguur gi toogee ba tey, li ma ñii ma civilé kenn du ko dindi na ñii ñi ngi liggéey. Ministre de la travail bindal nu mu tudd. Kon yow bokkoo ci nguur gi, kon toppoo nguur gi. Ministre de la travail mooy Abbas Fall. Abbas Fall moo ñëwoon génn Ndakaaru ne leen maay borom Ndakaaru. Ndakaaru de, déglu rek ma expliqué. Ndakaaru ne ko yaay borom Ndakaaru. Ba campagne ya jotee 17 heures ne nañ ko yaay borom Ndakaaru. Muy benn. Neel Abbas Fall di def va-et-vient, toogul, talul lekk, talul naan, bët yaa ngi xonq cur ba baa nga dem ndax réew mi jëm ca kanam. Abbas Fall neel benn. Booy bi taal dëkk bi rek, booy baa ngi taal dëkk bi rek. Booy bi fu ne laa jotee remerciement pour ñoom. Man dama xam booy bi. Waa ji yor ndox mi di bënn forage yi. Kooku nag moom dinaa ci ñëw parce que sama dëkk 15 ans amul ndox la. Émission spéciale la Cheikh Tidiane Dièye. Waaw, ni waxal.
Cheikh Tidiane Dièye sans misère, waaw, ak Abbas Fall.
Ak Abbas Fall. Birame Souleye Diop bu Thiès. Waxal. Waa ji yor wàllum wàññi mi, wàññi mi ceeb bi. Wàññim ceeb mi. Waxal. Li ñi ma ci cité ba wax la ko. Mais nit dafa am ñoo xam ne tey bu ñu nekkul ci dara dañuy bëgg nasaxal loolu pour mu nasax. Am na ñoo xam ni réew mi ñorul leen, li leen ñor mooy seen intérêt bopp, seen poche. Su doon réew mi ñorom, lii ñii di wàññi, lii ñii di góorgóorlu ak fi ñu fekk suivre yi ak fi ñu bëgg jëme réew mi, ñu toog ci plateau yi indi ñu am xam-xam di ci wax. Mais ñi amul xam-xam wala sax di nga gis koo am day am xam-xam muy mag moo xam ne yàq ko tax a jóg, ñu teg la ci plateau. Plateau bi ñu la teg tey, bu doon tey télé boobu, parce que tey bu ubbee télé faa, télé du sa jabar, du sa doom, du sa waa kër. Télé pour askan wi la. Bu la askan wi seetaan woon doo ko ibbi. Nga ibbi télé bi teg fa koo xam ne tey nguur gi nga leer na bu suuxee say mbokk ñoo ñëpp suux nañ. Nga jël leen fa teg leen fa, nga ne xaaral, comme que ñun suñuy intérêt dañ ko ménager, fay ñu impôt, am na lu ñuy teg te loolu bi ñu tegee ci nguur gi du woon yoon, ñoom ñu ñëw dindi ko, ànduñ ci ak ñun, xaaral ñu xeex leen. Xeex bi mooy dem jël ku mel ne faa nga xam ne amul benn niveau, amul niveau CM2, jàngul, làmmañ bu ñaaw ak xas Sonko. Jomaay moom kenn du ko tudd, ak xas Sonko, tuumaal Sonko mooy tax tey ñu déglu ko. Mun naa ko fa teg, fermer seen cinq personnes wala 10 personnes, ñu ne xaaral saa bu ñu defee émission nan dal ci Sonko. Boo génnee sa yaay liggéeyal na loo xam ne yow boo génnee allo 200 000 ñëwagul, 300 000 ñëwagul. Bu fekkee am nga tuuti benn niveau bi, ñu wutal la benn kër goo xam ne ci état bi la nekkoon, wala ñu teg la fa di la fay. Saa boo xëyee jox nañu rôle boo xam ne dalal ci Sonko. Bu ñu defee lu baax doo ko wax. Suñ leen déggee ci yenn ñuy riimi naan noonu la du noonu, nga takk rajo su chaque jour nga bind ko, sa journal bind ko, say communiqueur wax ko, nga defe ne yaa ci nekk, nga defe ne yow réew mi bu suuxee di nga ci mucc. Gaal boo ci duggee da ngay ñaan Yàlla gaal gi ñëpp mucc, mais bu gaal gi muccul yow doo mucc te ñi ñee duñ mucc. Kon loolu dafa bëri ci am na ñoo xam dañ doon toog naan réew mi Yàlla ñu échec, mais ñoom duñ sénégalais. Déglu naa vidéo boobu naan nguur gi Yàlla ñu échec, mais xoola wax boobu noonu, Yàlla ñu échec. Yow nga ne yow da ngaa bëgg nguur gi, nga toog ci plateau Ousmane Sonko liggéey loo xam ne def ay chiffres yoo xam ni salaire yi di daw, benn salaire taxawul. Ñu fekk fi loo xam ne mënoon nañu, waxuma la salaire, waaye pour ñu xëyoon lekk rek problème lay doon. Ñu góorgóorlu ah tey indi ay nit ñoo xam ne leer na leen ni leer Yàlla ni am na ñoo xam ne boo leen fëggoon ne leen dinañ jàpp benn nit ñu génn 450 milliards, da nga naan loolu amul. Te Ousmane Sonko bi mu naan Cour des comptes 1000 milliards, ñii ñu ngi koy doog a gëm. Léegi Ousmane Sonko boo waxoon léegi 3000 milliards ci benn compte dañ koy gëm. Bu ko waxoon ne 3000 milliards ci benn compte dañ koy gëm, parce que munoo jàpp ni tey ñu naan def naag deful. Moo tax gis nga buñ woowee kenn ñuy prévoir di conférence de presse, ku sa yaay liggéey rek bu ci wax. Sawaay dama ne ñii woo ñi ñëpp di leen topp xam ne liñ def.
Ousmane Sonko dafa toog bamtu tur nit ne Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye trois fois. Boobu lii sax amagul, xalaatuñu woon sax lii. Mais kon bu toogee tey ba ñuy tudd Mansour Faye, ñu def conférence presse, ñeneen toog di wax naan nii ak nii, dañ ko war a bàyyi mu dem nangam. Nañ dellusi ci ginnaaw bi journaliste mi toogee naan ko di ko laaj Babacar Kéwel, mu ne ko boo ma ko waxatee, xaw ma Babacar Fall, boo ma ko waxee ma porte la plainte. Boobu nguur gi la yoroon. Bi nga romb ay policiers tey seen liggéey ñu nekk ci di la continuer di wax ak yow, nga ne am nga doole, ñooñu da nga leen ni yóbbu semence, da nga leen yóbbu frigo. Boobu am nga doole, yaay def yaay bumi 1000 milliards yi ñuy wax noonu Covid bi, ñun suñu xaalis mi ngi ci, xaalis waa Touba mi ngi, sëñ Mountakha gis nga somme bi mu joxe ak ñeneen ak ñeneen. Ba tey ceeb bi dañ koy dégg, masque dañ koy dégg, nga ne ko du naxtee ko, duñ la ko laaj, mais dañ la koy laaj. Mais passation de service day am oui et non, mais passation de service lii lañ la dénkoon, ñëwal nga raconté, mais bul def conférence de presse bëgg jël benn pièce nag tante ko ak nguur gi. Pièce bi mooy dañuy bëgg génn naan maa ngi génn, ñu ngi koy téye, ñu bindal ko leneen wala ñu téye ko leneen. Bu ko kenn téyee loolu, nañ ko téye couvre rapide bi, couvre ku kii dossier Covid bi mu leeral, parce que dossier Covid bi gën a garaaw ci dossier yëpp. Te moom dafa waare, mais am na ñoo xam ni ci suuf ñi ngi négocier di delloo di waxtaan ak yeneen ak non. Yow sa waay, du ñëpp ay feeñ nag. Yow tamit réew mi scandale yi fi nekk dafa bari, non dafa bari. Non fa gis nga ñun dañoo war a sant nguur gi bi ñu leeralee lii amoon ci suuf te xamuñu ko woon rek lañ leen waroon sante. Ñu def délégation, amal leen journée boo xam ne journée comme ni ñuy defee deuil national, journée deuil yi, xam nga deuil day am ak deuil yi, deuil yi mooy dund. Journée deuil national, dund national boo xam ne 3 fan lay doon, grâce à Ousmane Sonko ak kii ay ministre am. Parce que man loolu laa sentir, li ma sax ma sentir ko mooy ñun lii gis nga bu ñu jàlloon ba ñoom ñu def troisième mandat, Sénégal waxuma la yàqu, mais ñun duñu moomati dëkk bi. Mais benn nit te du benn du ñaar, benn nit ay milliards, ay milliards, loolu milliards du caaxaan. Ñu ni dëkk bi am xaalis, nit ñi nga feebar, hôpitaux yi kenn du faju, nit ñaa ngi dem ci hôpitaux yi di ñaan garab, kenn du faju. Boo demee bala ñu laa laal ñun xaalis nangam, dund gi seer, lépp seer. Ñoom daal seen politique ni ñu ko jàppe woon, seen jabar, seen doom, seen yaay, seen papa, ku bokk ci ñoom, seen famille. Boo feebaree dem hôpital faji, passeport diplomate fii sax doo fi fajoo, sunu ndox mi doo ko naan. Bu élection jotee ñu woo la, jox la ay tiset, jox la 1000 francs, 2000, 3000, li nga tollool, ñu gurgur la, sànni la mel ni kuy sànni sa ginaar, ñu woote pare naan ci yow. Ñii ñëw jëlee fi loolu ne loolu amatul. Askan wi la ñuy bàyyee ñu xool ku leen neex ñu fal leen, te bu leen falee lii lañ bëgg. Chaque conférence, chaque conseil des ministres, nit ku liggéey nekk ci état bi di nga ñëw toog ne lii nga liggéey. Ñi ñoo tala sàcc milliard. Chaque conseil des ministres nga ne lii laa def fi xaalis bi, yow loolu doo am dara de, sa salaire rek ngay am de. Mais lu nguur googu noonu bu ñëwee tey ba indil ñu lii, duñ leen sant gërëm leen. Ne sant gërëm leen.
Mais guy gi par contre dafa am ñoo xamante ni Sénégal dañoo jàpp ne que dëkk boo xamante ni xëyum ndaw ñi problème la fa, ba tax na sax li bokk ci ñu fal ñu waa projet bi, xëyum ndaw mi bokk na ci ñu xëy di dàq ay ndaw. Léegi loolu noonu est-ce que amul contradiction tuuti?
Non, xëyum ndaw mi, comme li ma la wax ci Abbas Fall, ministre de la travail, wallahi mi ngi ciy def lu am solo, mi ngi ciy def lu am solo. Man du ma wax lu ma xamul, du ma wax lu ma xamul. Abbas Fall damaa xam ku ko xam, ku ko xam laa de, ku ko xam Abbas Fall laa xam. Ma gis ni liggéey bi ni mu ko jëlee ak li muy liggéey ak li ñu ko jox, te ñooñu xam naa ci cinq mooy ñi ma leen limal wala six, cinq wala six xam naa ko ci. Mais am na ñoo xam ni doxal projet bi mooy seen yitte. Ku ci mel sëñ Cheikh Thioro mi tey, sëñ Cheikh Thioro tey leer na ma li ñu koy fay, xaw ma budget bi li ñu koy fay, mais wallaahi du lekk li ñu koy fay. Damay dégg social yi muy def ak yi muy def, loolu mooy nit. Mais ñii nag bàyyiwuñ dem di tibb ci milliards di ko dundee, dañuy dundal réew mi. Mais tey liggéey tey Waly Diouf bala moo defar dëkk bi tey du dem fekk ñoo xam ne tey ay 1000 personnes, 2000 personnes port. Tey bu ñu nee faa doo gis faa, bu ñu nee Cheikh Ibrahima doo gis Cheikh Ibrahima, te teewul seen salaire mi ngi fa. Mais mu dindi leen, raas leen, ñu defar liste boo xam ni da ngay fayeeku, def ay tampe yoo xam ne baaraam boo ñëwee da ngay dugg génn, da ngay pointé. Mais léegi nag Waly Diouf Bodiang liggéey boobu muy def, am na ñoo xam ne ay télé yu mag lañ ci réew mi, seen journal am doole, mais ñooñu xam nañ yooyu ay tappale yooyu mënuñu koo feeñal. Ñooñu nag ñooy toogaat ci télé bi di wax naan carrément Waly Diouf li mu def di def estimé men tey Sénégalais yi 54% yi fal Pastef li ci dolli ko la ñuy wax, mais ñooñu amul ku ci dul xaar du patienté, parce que xam nañ fi réew mi nekk, fi ñu ko jëlee ak fi ñu koy yóbbu. Xam nañ ñii li ñuy wax xaaj bi manipulateur lañ. Ñi nekk ci plateau yi di wax seen waxi démb ak seen wax tey, boo leen boole da leen xeeb. Moo tax man du ma ci déglu nit, non dama leen xeeb.
Du ma ci déglu nit ñii ci plateau yi yàq nañ borom télé bi loo xam ni boo ko déggoon démb da ngay tiit. Ñii yàq nañ Farba loo xam ne boo ko déggoon da ngay tiit. Mais lu war a changement bi? Lu war a changement bi? Am na ci ñoo xam dañoo toppoon ci gën Ousmane Sonko, photo ak moom moo tax ñu xam leen. Mais dañoo defee ni tey nguur gi waxoon na leen ko pàccoo la. Ousmane Sonko génn, ñoo xam ne ñii normaluñu, ñu tegale à côté, amuñu niveau. Ñoo trois tey di xasal Ousmane Sonko, ñoo trois. Mais nag loolu du mettre Ousmane Sonko parce que xam na seen jikko. Am na ñoo xam ne nguur gu ñëw ñu xas la. Loolu sa yaay loolu leen liggéeyal, nguur gu ñëw ñu xas la. Ñoom amuñu benn fu ñu taxaw. Ñoom jàppee seen bopp ne ñoom bu ñu waxee li ñu wax dëgg la affaire tax Sénégalais xam ne ñi ay naafeq lañ, dañ leen di vaar chaque jour. Nit ki mënoo ñëw bala nga xas nit ki nga ànd ak moom di liggéey. Sa jabar sax boo ko takkee 6 mois mënoo ko ci ëmbal, mënu am doom. Nga jël lu toll ni état réew ak nii ñu ko yàqee. Wallahi Macky Sall fa mu nekk ci Maroc, billaahi bi mu déggee chiffre am na lu ko metti. Barke alxuraan nag laa lay waxal ni xam na ni lii ñii dañ doon ñii ci ginnaawam li ñu doon def metti na ko te mënu ci dara. Ay 1000 milliards, ay 2000 milliards, ay 3000 milliards boo ko boolee ci réew mi ñu amul xaalis ba pare, kuñ ci woo nga gën a ëpp làmm ñëpp, njëkkante jël benn boy boo xam ne wala mag moo xam ne wax dëgg yàlla yaayam li ko liggéeyal mooy toogal ci plateau défendre ma. Bi may sàcc yow fekkoo, bi may encaissé fekkoo, sama doom bi ñuy jàngi, bi may dem di feneen ak feneen fekkoo. Nga jékki-jékki dossier bu justice teg wala Cour des comptes defar, ah seen tif xawma defar, fekk woo ko, amoo niveau bi ñee jàng ba jàng seen jàng ba seen jàng jeex, teg dossier bi ci taabal ji, nga am audace boo xam ne xamoo dara, nga ñëw naan noo dossier bii lii nii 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 nii. Loolu yàpp sax suñu justice la. Non, yàpp suñu justice la. Yaya Jammeh, billaahi dama koo bëgg, dama koo jooy. Yaayaa dëkkam boo fa duggee lu Yaaya bind, ku nekk ci dëkk bi doo tudd tur Yaaya. Ay brésilien ngay wax ak ay Ronaldo, yeneen tur lañ ko wutal. Yaaya benn photo yi nekk yoon noonu da ngay romb fomp ko, mais doo ko romb rek def ci huile. Mais fii Ousmane Sonko nga ni waaye Ousmane Sonko daal sa waay waa day fen. Ousmane Sonko daal sa waay ñun premier ministre bi fen lañ am, moo kàcc lim. Xoolal loolu, man loolu ba tey man non mënu ma ko digérer. Chaque jour su ma ci wax da ngay gis damay am benn haine buy génn. Mais mënoo topp Ousmane Sonko sosol ko, boole koog nit koo xam ni da nga ni moo ko violé. Ah man de violé boobu moom su ma soñoon ñu am viol doom boobu noonu ñu buñ def, ah doom bu ñu def noonu, doom boo xam ne bib da lay garder, gendarme da lay garder, da nga am passeport diplomate, fi ki kilim nga nekk te yow ne laa violé. Ah yow nee nañ ëmboon nga ba tey doom génn gut, ñu sosal la. Bare non bare garder la. Sa doom di jàng ñun doo jàngi, say jabar ñu xas leen, kenn ku ne di wax ci moom lu bon, sulli sa baay fa mu nekk di ko saaga, wax sa yaay loo xam ne ba say dégguñu sa yaay wax, yow ñun la miig lu ne ñu def la ko. Yow nga jékki-jékki tey ñëw, yàlla suturaal la, loolu lépp xew fi mun nañu affaire politique la garaawul boobu nekk ko. Mais kuy waxaat na xam ne kii am na benn marta bu ko yàlla jox boo xam ne jóge na fee ñëwaat ci moom muy marta bi kilifa. Sooy wax ci moom ne ah ki ñu doon waxal kat wax dëgg yàlla saga Macky Sall moo yoroon police, yor bib, yor gendarmerie, yor colo yor lu ne, yor ay nervi, munuñ ci moom dara. Ah nañ bàyyi xam ne kii kat fi yonent yàlla Yuusufa jaaroon la jaar, munuñ ci dara, ñaanal ko mu liggéey, su nguuram jeexee war a jeex. Waaye nga topp rek yow parce que da nga am nga contrat bu la jox di la éviter ci site yi, di la éviter ci télé yi. Am na télé yoo xam ne sax léegi bu fekkee day wax Ousmane Sonko lu baax doo fa toog. Non si am na, man du ma man du non moo am parce que dem nañ ba seen crédibilité yàqu. Ay journalistes yoo xam ne mënu ci woon nekk ci réew mi, ñii génn nañ, ñii mënut wax ne lu ñu leen dégg, ñii leeral nañ leen ba am na ay kër yu ñu leen jox leer na. Nguur gi li ñu xam moo bari, moo tax ñii mënuñu leen may jàmm di jël ay nit di leen fay naan leen bu ñuy wax. Mais nag foofu Ousmane Sonko ak nguuram laay jox faute parce que tey ñi liggéey Pastef ba mu agsi fii, seen plateforme yi ñu yor booy Pastef yi xarañ nañ xarañ goo xam ne nii télé bu ci génn nga fen midi, midi 30 mun nañ laa wax fen yi nii ak nii ak nii ak nii la booy Pastef. Mais nañu fay ñooñu, wutal leen salaire, jox leen ay moyens ñuy génn di wax ni ñuy liggéey lan la. Mais barki Demba Ndiaye, Aziz Ndiaye génn fii di wax waxi wàññi, mais Aziz Ndiaye kenn saxlu ko lem, xen ka saxlu ko suukar.
Mais ñu bëri dañoo jàpp ni que peut-être daa amal état bi xaalis moo tax muy défendre.
Non, Aziz Ndiaye opérateur économique la. Aziz Ndiaye, Iliman Lam, Serigne Mboup, ay kanji mi amuñu droit ànd ak ku dul état. Non, amuñu droit ànd ak ku dul état. État da leen soxla, nañu waxante dëgg. Waaw, non amuñu. Aziz Ndiaye dina bàyyi fii nan day opposé état di ko contre, yàqal boppam état, yàqal boppam. Aziz Ndiaye état da koo soxla, mu soxla état. Mais bu génnee wax, man xam na Aziz lu mu gëmul du ko wax, lu mu gëmul du ko wax. Xam man musuma wax ci Aziz, Man sequma ak moom loolu parce que day tëgg, damay bëre. Su ma tëggee ma bëre, su ma tëggul numéro am sax mun naa ko bañ a woo. Ba ma woo ba ñuy bëree ba ma pare laa ko woo. Kon su ma wax ci moom day xam ne moom lu ma xam. Boo demee ba bureau Aziz toog, doo fa waxee la waxee làmb, wax économique ngay wax. Oto bi dem na, chargé na. Aziz mos na ma indi bureau, mos na ma chargé, mos na ma indi bureau jour ma ko mere. Barke Mouhamed, téléphone bi jugul ci toog. Eh non, chargé ko conteneur bi, chargé ko nangam, ñaari suukar ma wàcc, ñaari port ma wàcc, bâtiment bi lii. Mais ku mel noonu nga fréquenté ko, boo waxee da nga koy seedeel ni lim seq état moom ñoom ñaar la. Mais munul bàyyi état mooy mu génn wax ne état wàññi na. Mais nga gis ñi nga xam ne nii comme kulunaa yee ñi ngi fay toog commencé. Yow li la Macky Sall defal, Macky Sall lu mu ko defal, Aziz defal na ko lu ko raw. Dañuy defalante, day gagnant gagnant la. Mais nañ xool foofu. Mais buñ ñëw tey naan noo fee nga nekkoon amatoo fi inter, déedéet. Man li may wax dama koy xam, man damay informé bu wër. Jànguma droit, jànguma juge, jànguma dara, mais ñu ko jàng laay toogal. Sama gémmiñ gi lu ciy génn lu wër lay doon, kenn du ma vaar. Kon ku mel noonu wax noonu, yow xam nañu kon dëkk bi lii wàññeeku, mi ngi wàññeeku. Mais Sonko, comme que télé yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ koo contre, te buñ koy gën a contre jamono boobu la gën a metti, te ay mbiram mi ngi dox Europe ak fépp. Contre mënul ñàkk weesu contre bi gën a bon. Ñu xam ne télé yi ñi ngi ñu ne xaar ñu coupé signal Walfadjri doyatul, ñu ne noo booy yi daal ni ñuy informer affaire yi. Xaaral VPN ku ko amul doo utiliser. Booy nee leen bu la indi VPN, mais bu ñu bëggee mu jàll dina jàll. Mais boo yooyu ba tey ñi ngi fi. Booy yooyu nañu wutal salaire, booy yi di def li ñuy liggéey ñu di ko wax, parce que léegi télé yi sax kenn seetaanatu ko. Parce que télé yi da ngay dem léegi ñu war a éviter jàngkat indi war a ku ko tontu ci xam-xam, indi fa koo xam ne musique lay def. Loolu xam-xam nekku fa, leneen la. Dañu waxante dëgg. Boo éviter jàngkat mu toog, indil éviter xam-xam koo xam ne de moom bu waxee mu wax mu wax baqara ba naase aref bu ci damm mu ne ko lii la. Mais bu fekkee musique ngay def tey, kii di def alxuraan, di firi alxuraan, yow kii mun naa wax tey c'est Ibrahima mii sa maam ba mu demee fee fekk moom day kàcc. Yow léegi neexaay poosam rek lay wax, yow nga naan waaw waaw dëgg la. Yii ñi leen déglu, yow rey nga leen, yow mi nga xam ne yow yaa ko éviter. Kon télé yooyu dañuy jar a seetaan ak ñoo xam ni sax amuñu benn équilibré, duñ indi benn xam-xam ci réew mi. État bi def na nangam, état bi def na nangam, nañ fa impôt yi rek.
Xanaa ñu fay impôt yi, loolu am solo la moom, loolu moom lu ñu war a fay la. Suñu dernière question rek jëm ci loi d'amnistie bi. Gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba bu Pastef di moins bëgg na dugal na projet de loi pour que ñu abrogé ko. Mais waa Y'en a marre gis nañu leen tey génn nañu, mais critiqué nañu, yuuxoot nañ, defaat nañ li nga xamante ni moom la leen Sénégalais yépp xamee. Naka nga jàngate loolu?
Li ma la wax rek sa waay, am na ñoo xam ne nguur la ñuy bañ, ñoom am na ñoo xam ne bëgguñu nguur espace stade toog, ñoom loolu lañ mel contre nguur rek. Am na ñoo xam ne nit stade, mais Y'en a marre rek, Y'en a marre ci yam. Gis nga nguur gii, barki Seydina li ñu def ke li ñu bëgg a def kenn du leen ko tee def. Bay boo ku ci bëgg nga bañ cee ñaaw, luñ bëgg ànd ceeg ñoom, parce que li ñuy wax ñu ngi koy teg ci yoon. Man bis bu ma demee ba gis ne wàcc nañu wa yoon bi, barki alxuraan maa njëkk a dal ci Ousmane Sonko ne waxuñu woon lii. Mais Ousmane Sonko yoon bi mu jël, rus naa fen askan wi, rus naa waxul askan lu amul. Te benn bu dul dara, chaque conseil des ministres li nga liggéey nga ñëw kooku mooy léegi tàggoo naa ñoom, loolu musul am. Chaque un mois, 3 mois ma fekk na assemblée nationale. Mais moom dafa teel a yëgle quoi, parce que assemblée nationale kenn demati buy ñëw, kenn du demati, ñëppay daw. Non non, yow ngóor si boo waxee dalay bàyyi ba wax ba pare, benn baat la lay wax li des ci at mi. Yow boo waxatee du saf, te ay fee la lay indil. Yow ku ñi day fen, day kàcc, te bu jàkkaarloo yow li mu la wax doo ko dindi, doo indi benn preuve. Ousmane Sonko ñi ko bañ ci politique, xoolal faa seetlu ku Yàlla dimbali may la ngay nit ku baax toog di bañ Ousmane Sonko. Seetlu laa de, koo xam ne yow nit ku baax nga, suñ la gisee sa kanam imaan mi ngi ci, leer mi ngi ci, nga toog di bañ Ousmane Sonko. Noo déggal li ma la wax rek, seetlu lu ñuy contre Ousmane Sonko ñépp ñu teg seen image ci télé ñuy wax. Bis bu leen Ousmane Sonko tontoo, ma génn ci Ousmane Sonko, parce que doyuñu sax nawle ñoo xam ni wax dëgg Yàlla duñu politicien. Beneen bi mooy nit ku Yàlla may fasaaxa ngay imam loo doon, bis boo duggee ci domaine Ousmane Sonko, sa crédibilité yàqu na Sénégal. Seetlul baax li ma lay wax, xool imam wala ñi nga xam dañ leen jàppee borom xam-xam, bañ duggee ci affaire Ousmane Sonko lañ yàqule. Xoolal ñu doon am fit tey ci politicien bi tey, ñu ne non chiffre bi ngay wax noonu posé ko sawaay loolu nangu ñu sulu xool la bañ duggee ci domaine Ousmane Sonko lañ leen fàtte. Am na ñoo xam dañ leen doon sax tëkkale Ousmane Sonko, du ma tudd tur ndax seen xam-xam, ndax seen ni seen chiffre ni ñu koy waxee. Mais bañ demee ba bëgg a boole Ousmane Sonko seen bopp, ñu am ñu jaar suuf naan leen non non gan gi nii mën nga am lii, mën nga am lii, bu ko topp. Ousmane Sonko ci à plein de campagne ay minutes mu écran ay minutes Kon kooku du nit koo xam ni tey da nga ko yóbbu vaar ne bëggul réewam, day kàcc, day fen. Ousmane Sonko bi mu njëkkee toog, lu ñu doon wax ay jihadiste lañ, terroriste lañ, bëgguñu kilifa diine yi, bëgguñu gàmmu, di monter ay naan noo nee na gàmmu doom, màggal doom. Ousmane Sonko kër kilifa diine gum fa dem, cër bi nga koy njëkk a jox diñu jël jukki alxuraan te du jàng naan comme ça. Tey jii xam am ñoo xam ni dañuy jël kaamil bi, bu ñu nee bismillaahi rahmaani rahiim, bu ñu nee amay tasal du àgg. Déggoo fi may waxee de, du àgg. Mais moom bu nee bismillaahi rahmaani rahiim, bu nee amay tasaalu ni nabi azim, da koy wax ba mu jeex tàkk. Déggoo ma de, bu ñëwee ci yaa layti nii kuntum turaaban, nga ni kii ka tëj na de, ah kii jàng na de. Waaye ñoo xam ne la yaa layti nii kuntum turaaban doo ko dégg de mukk. Muñ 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 rek. Am na ñoo xam ni nguuru Macky Sall fi lañ nekk, mënuñoo wax aaya bu mat biñ demee kër kilifa diine yi. Te ñii Pastef ñu ko wër, waxum la Ousmane Sonko rek, kenn ko ne yaa ngi conférence, kenn ko ne yaa ngi dem kër kilifa diine di génn jukki. Kon kooku bu leen ne ay jihadiste lañ, ay terrorisme lañ, fenloon nañ ñooñu. Benn beneen bi, am na ñoo xam nii dañ doon nekk ci kër kilifa diine yi, waxuma kilifa diine yi de, buñ ñëwee ñu jàpp ñu Ousmane Sonko bañ sax mu dugg fa, di ko téye ak def ay faux information naan sëñ bi nee na bu mu ñëw, te sëñ bi du yëg du dégg. Ndax lan? Lu ñuy jaar ci suuf di leen ko wax wala di leen ko def, ñoom ñu koy jàllale. Mais yàlla ba mu nee day jeex, ba mu dugg see, ñoo njëkk a ñëw. Ba mu ñëw, Ousmane Sonko ni jàkk di leen xool. Bari na fa ay nit am ñoom dañ koy xool ba yàgg rek di jooy di jooy. Ma la ay ñii buñ jooy li nekk seen xol bi, seen xol bay toj, lañ def xam nañ ko.
D'accord, mais guy gi taxawaay Y'en a marre ci loi d'amnistie bi, noo ko jàngate?
Waaye yow ànd ceeg ñii ci li ñuy def, Y'en a marre, Y'en a marre ci yem, ànd ceeg ñii ci li ñuy def. Y'en a marre lu ñu représenté?
Activiste lan xaw ma, je pense.
Yooyu moo war a jeex. Ana ki fi nekkoon naan xaw ma man maay xaw ma lan dëgg bi, xaw ma lan, am na lu muy doon kaas ci dëgg, loolu moo fa war a jeex. Saa waay dama ni ñii liñ indi yooyu yëpp lañu war a exaré, dañ ko war a raser, nañu raser yooyu. Fii nguur gi saa waay ci yoon lañuy teg nguur gi de. Bari na ñetti journaliste tey nii dañ doon chroniqueur Pastef lañ doon sax jàppale. Ku ci mel ni Top tey ñu ko ñaane yàlla, yàlla génne ko ci lu mu nekk. Toof kenn ko xam ne position am Top anamu tey teewuñu ko. Nguur gi ci yoon lañ ko teg de. Ku fi nekk naan yaan li ñii doon may ñi mayuñ ko de, ñii bu ñu la naan tip day leer. Waaw, bu ñu la naan tip day leer. Waaye ñun ay yaanaa maa rek yaanaa naan.
Dafa am ko fa nekk koo xam ne kilifa la, ñëpp xamee nañ ko ci kaasal Sénégal, ci kaasal réew mi. Wax na ci loi d'amnistie bi ne gars yi nañ voté loi bi, parti bee ñu ngi wax, parti bee ñu ngi wax, dafa mel ni loi bi ñoom bëgguñ koo voté. Moom sortie boobu la génn def.
Kan la ci?
Kilifa Y'en a marre.
Kuy kilifa?
Mooy ki nga xam ne moom mooy ànd ak Thiat.
Xaw ma ko. Ñooñu xaw ma leen.
Rapport yooyu noonu.
Ñooñu xaw ma leen. Ñoo xaw ma leen, ñoom seen buur rek laay dégg. Seen Y'en a marre nee na nang fii ñëpp fii ñii maar na ñii maaruñu. Saa waay dama ne la nguur gii du nguur gu ñuy menacé, du nguur gu ñuy wax loo nangam nangam. Nañ leen bàyyi ñuy liggéey. Toogaguñ fi ba naan dinañ dugal, du ñii ñoo leen gën a xam li ñu dugal fuuf, ñoo leen gën a xam li ñuy wax. Nañ noppi ba ñuy pare la ñuy def. Réew mi amagul at, xanaa bal ngaa kaas ñiy toog. Réew mi dossier yi ñu fi fekk, dossier yi yàqu yi, ñi dañ ko mën a defar. Waaye ñii bu ñu rey waaye tamit waaye ñu naan Y'en a marre, Y'en a marre, bu ñu rey waaye.
Alors am na solo, ma bàyyi la rek nga tàggoog mbokk internet yi la doon seetaan boobu ba léegi.
Man moom du ma ci tontu kenn, xaw ma Y'en a marre, xaw ma Y'en a, damay bàyyi ba génn tontu ma ci rek. Géej gaa ngi ni xam nga fi ñuy daje, dañu rey waaye tamit waaye non du non dañoo soof quoi. Yow xanaa man ñooñu ñoom lan lañ ci dëkk bi?
Ah mais ay Sénégalais lañ, ay activistes lañ, dañuy xool li nga xamante ni moom la Sénégalais yi bañ.
Kon man li may def nii ma ñëw ko, ah nangul naa leen ko, waaw wax leen, waaye mënuñoo def, mënuñoo wax ba def loo xam ne nguur gi bëgguñu ko def.
Mais yéen ñaar bokkoo leen lu ngeen xeexe parce que da ngaa bokk ci projet bi te ñoom dañuy contre.
Non, man bokkuma ci projet Pastef, na leer. Waaw man Man dama bëgg réew mi jub.
Pastef nga bokkul, mais da ngay défendre projet bi.
Boo déggee réew mi jub, réew mi tey bu naatee ci kanam, barke alxuraan, bu neexee samay doom dañ koy fekkee. Samay doom dañ koy fekke. Mais boo toogee sa interpersonnel rek, ñii politique bi ñuy doon def sa bopp, sa jabar, sa doom, say mbokk moo fi jugee. Dafay jugee. Léegi dañoo bëgg réew mi ñëpp tey nekk ci bonne condition. Ku ne gis sa bopp, mais ñu bañ koo pàccoo. Mais benn benn nit bu ñuy tudd ay milliards, ah ay bureau yoo xam ni da ngay gis nit ñu ni xëy na fa mi ngi fayeeku salaire, te nit kooku turam rek lañ bind, xamul bureau bi nu mel. Loolu dafa ñaaw. Wala Diouf Bodian bu ñëwee raxas port bi tey dañ ko war a sant yàlla. Mais jiit ay journalistes yoo xam dañuy ñëw na port bi tey doxul, te port bi tey doxul, benn jour lañ ci jël, ñaari jour gi dégg fa dara rek jël ko yóbbu ko ne moo nekk nangam. Chiffre yooyu ñun ñu jàngul sax xam nañ ko. Port bi xam nañu port bi dox na, changé na liggéey bi. Ñii ma la limal ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi liggéey.
Député yi Assemblée nationale ñu ngi liggéey. Ah, tey kenn ko nag député yi changé nañ ñu doon liggéey, amul saaga, amul tàccu, amul ñàpp ak nangam ni ñu ko doon defee. Kenn mosu waa dégg ku nit xam. Te bu njëkk da ngay ñëw ay saaga ndey. Ay moom laa la wax, mais léegi loolu amatu fa. Léegi dañ lay bàyyi temps nga wax. Ah, kon duñ jàppale ñu ñu liggéey. Ah, am président Assemblée nationale bu mel El Malick, nga xam ndeysaan ca reeja, ah, ca dal ja, ca teey ga, ah, même bu la bëggee wax dara sax ree ji dina la calmer yow. Loolu mooy nit. Mais di jàkkaarloog nit mel ni ay bukk yooyu noonu, guux say lex, hey, debout wala sortez, debout, nangam nangam, ku ànd ak yow nga bàyyi ko fa, ku ànd ak yow nga minimiser ko. Waaw, loolu neexul tamit fay.
Am na solo, am na solo, waxtaan bi neex na, macha Allah. Alors nga tàggoo mbokk internet yi.
Waaw, di santaat ñëpp, ah, di nuyuwaat sama benn boy bu nekk Paris, Bira, ku ci mel ni Bira NBA, sama Bira Ndiol. Waaw, suma xarit la, da nga koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu tamit, xam nga, ñëpp ñuy seetaan. Di nuyuwaat suma grand frère boobu Iliman Lam, moom candidat la ci président fédération bi. Waaw, bëgg naa tamit yow it nga jàpp ci bu baax ci communication bi. Yow sama waay ak Ibrahima sama waay la, ñu jàpp. Waaw, jeex na, ça dépend ci faa rek yow, ça dépend ci.
Ça dépend kay, man kay moom bu dépendre ci man rek kii na, parce que man déjà football bi moom sama kii la.
Léegi sa place de forme, loolu man maa koy engagé. Iliman Lam ngay njëkkee, ngay tëjee, président fédération de football, parce que nit la koo xam ne depuis 2012, de 2008, 2000 ba jusqu'à 2025 lañ xamante. 2012 lañ gëj a gisante. Muy nit koo xam ni wax dëgg Yàlla def social am avant muy ñëw ci président fédération bi. Ku tabax 25 juma, ay 22 juma, kooku du lu ndaw. Ku jël tamit wax dëgg Yàlla télé Liberté 6 nga def fa centaine de millions may ko ay nit. Waaw, kon lu amul télé bu baaxul. Yow fa lañ doon footballé sax sunu match bi, yow yaa ñu jël box FM bi, box FM yow. Kon man xamal foofu preuve la nga jël ko may ko ay nit. Terrain ba tey xamoo lu muy dugal, xamoo lu muy génne, ngir soqali gox bi, soqali football bi. Moom li mu bëgg ci club yi di ko def, Yàlla suturaal na ko ci, mooy jëlee fi club yi am amateur yi, indi ko fii. Bu ko indee fii, comme club yi ñun ni ñuy demee Tanzanie, ay Ghana, Burkina, di fa dem di fa nekk championnat, loolu am fii ñu bañ a génn ci dëkk bi di football local bi, jël ci appartement yi, jël ci oto yi, di fayeeku, jàppale seeni waajur yi. Beneen bi mooy ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo ŋànk fédération bi, xam nañ ni Iliman Lam def ci fédération bi, ndax ku dem ba décroché ki décroché sponsor bu Manchester City mu ñëw, te loolu dañ ko war a yaatal. Loolu non, loolu du ndaw. Am club Europe, am club Europe, am club Sénégal, di boy town, xam lu bari, dëkk fi, liggéey fi, investir ci dëkk bi, comme li ma la wax ci Aziz Ndiaye, opérateur économique la. Kooku Sonko bi muy recevoir opérateur économique yi moo nekk ca kanam. Te bu doon koo xam ne tey lii ñu koy tudd ci football bi loxoom setul, di nga dégg ñu Iliman naam waan nangam. Temps yi sax am na ko génn bind daan ni bâtiment bi mu jëloon delloo na ko Macky Sall avant muy dem, kooku da koo defaral. Loolu moom la ak banque ak moom la ak beneen projet. Kon kooku bu bëggee yàq munul na seetaat beneen yoon. Iliman Lam amul lu mu yoreel Macky Sall bala moo dem. Bu ko Macky yorul, yorulu ko, parce que naqare na deret, Haalpulaar la, jub na li ma xam ci moom, te mun na jàppale nit. Nit ku mel noonu nag bu nekkee ci dara di ci yëngu, ku ci mel ni sunu grand frère, sunu papa sax la ñuy wax, président Augustin kii, Augustin, waaw, président fédération, li mu mën mooy teg ko loxo ne ko rek lii laa bëgg ak lii ak lii nga def ko, man matal naa frère, defal nangam, defal nangam. Mais amul benn candidat boo xam ne mën nañu koo boole Iliman Lam pour président fédération football. Ñi ci bëgg a wax dafa bari, ñu bëgg wax ci Iliman Lam, billaahi du xaaj. Mais moom moo bëggul nit sax kuy wax naan Iliman Lam lii. Moom boo waxee mu ni bu jotee yomb. Moom laa la wax, Iliman doo ko dégg muy def mu ay comme ni gars yi ni ñuy def. Iliman Lam ñu bëri sax boo leen gisee duñ ko xam. Loolu mooy nit. Te gis nga ni ñi war a wax borom appareil yi war a ibbeeku, man mënu ma wax de, mais ñi war a ibbeeku bu ñu ibbeekoo nii dinañu ko voilà, doy na, doy na, léegi na fen Iliman Lam. Di ko ñaanal Yàlla daal, Yàlla suturaal ko. Bu ko defee yow faa dinañ ci waxtaan, nga jàpp ci bu baax. Man lu ma xam ne nii Yàlla mën na ko jox, suma combat la, parce que man noonu laay dundee. Su ma nit ki jàppee dama lay jàpp, sa bis sama bis la. Mbaa xam nga ni depuis 2012 ba may bëri, avant 2012 ba tey ba may bëri, Iliman Lam mosul jàpp sama combat.
Ah bon? Ak nga toog di ko waxal lu baal yi, ñu bëri dañ doon jàpp ne que.
Dama lay wax rek, dama ni 2012 laa la wax. Ba may bëre, Iliman Lam mosul jàpp sama combat. Mais man jël naa ay nit yoo xam ni dañ maa xam ba tey nii nii, ñoo ñu xam leen ñuy lépp ci Iliman Lam, maa leen boole ak ñoom. Loolu rek jàppale ma la man. Loolu rek moo sedd sama xol, te ba tey bàyyiwu leen. Mais nit la koo xam ne faa boo toogee moom di nga xam ne kii nit ku baax la. Iliman day ree di waxtaan ak yow, sa mbubb sax buy def ni daan sa mbubb, ah yow nga ni ah, mais nit la kuy oyof, dégg ko ni mu nekk milliardaire mi nit ku oyof la.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jox ko li nga xam ni moom la yóotu, te incha Allah dinañ ko porter comme ni ñuy porter suñu combat 2012 yi, suñu kii lañ ciy teg, Yàlla may ko si.
Alors am na solo. Ñun tamit xam naa ne bis bu ñu kiyee rek dinañ ci jàpp bu baax a baax. Football bi moom sama yëf la, ku ne xam na ni man dama passionné ci football.
Maa koy woo après Maa koy woo kay, dama ne boole ko, parce que xam naa gis naa sa plateforme yi nga koy def. Man képp koo xam ne plateforme nga, man maay dox loolu kay, sama combat la, nëbbatuuma. Xam man je suis naturel. Moom nag moom ma ko ci quoi, ma kii ko delloo ko ko.
Ñun moom miinuñu ko, waaye chaque jour dañ koy gis ci li nga xamante moom moo di match Sénégal yeeg yu demee noonu, ak tamit Sénégal yi di ko waxal yu baax. Match bu ñu dem dañ koy gis.
Non, li mu def ci équipe nationale, barke Mouhamed, du nit du ko ci def. Mouhamed laa lay giñal, man yu ñàkk fay dinaa ci war ci ay Mouhamed. Nit du ko def ci équipe nationale. Iliman Lam dafa débloqué Coupe d'Afrique bi. Dama ni Sénégal yi ñaan nañ, def nañ lu ne, mais bu doon 100 %, 94 % yi Iliman Lam moom. Non, yow li ma la sax mënoo koo xam. Du ma feeñal ay chiffres jàmm. Iliman Lam, xool moom ñëwal rek, équipe nationale ma war a fubal. Oh, Iliman Lam nii lañ war a def de, du xaar moom ndam, du xaar, du xaar, du xaar, xaalisam lay jël def ci. Dafa dundee football bi, dundee woo ko. Kooku nag moom, incha Allah, lu ñu mën dina ci jàpp bu soobee Yàlla.
Loolu lépp dafay résumé que dafa bëgg réewam rek, te ku bëgg Sénégal moom ñu bëgg la. Voilà, di la gërëmaat guy gi bu baax a baax ci disponibilité bi ak waxtaan bi am na solo te bëri na njariñ. Loolu rek la ñu ciy jublu, di wax loo xamante ni dafay jariñ ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi ak mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan. Ma fiy jaarale di leen gërëm te di leen tatagal, di leen ñaanal bu baax a baax ci weeru koor bi. Voilà, di leen wax ñuy gën di abonné, di commenter tamit, di partager li nga xamante ni moom moo di
Yow doo nit ne dama lay jëli mu ni doo ko jël, parce que yaa ngi koy teg ci yoon ci xam-xam quoi. Kon li wax Ibrahima rek, Ibrahima moom suma nit la. Man mii xaaral ma feeñal ko sax. Des fois nii boo déggee sa wax ju bari ji nii, bala ma wax dara damay envoyé message Ibrahima de. Man actualité Man actualité, mu ne man actualité bi lii la.
Lay jox ci code yi.
Moo tax man du ma wax erreur de. Ibrahima mi mooy première. Dama Ibrahima, ma ne ko rek ma ne ko te actualité bi ni mu demee nii, mu wax ma lu leer, ma doog a génn wax. Man du ma wax ci ay dossier justice ba mirul de.
Dafa informé, dama koy gërëmaat moom Ibrahima bi nekkoon ci caméra bi. Voilà, di ñaanal mbokk internet yi encore une fois, di leen jox dig daje ak beneen invité. Pa Farasul mu Serigne Saliou moo leen nekkaloon ci micro bi, di leen jox beneen dig daje ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.